Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taal bi, ñu ne seet ci kër Sëriñ Modou Bassirou, ñu dellu siwaat ci seen YouTube bi ñu tuddee Ëttu Xam-Xam, ci téere bi sëriñ bi tuddee Masalikul Jinaan fi jayi ma faraxu ad-Daymaani fi tasawuf. Mel ni yoon ci fukkeelu jotaay bi ak juróom ñett, tey ñu dégg ci fukkeelu jotaay bi ak juróom-ñeent. Mel ni ñu ngi woon toll woon ci fi sëriñ bi di waxe ne ak réer day nekk ci xam-xam comme ni muy nekke ci ak réer. Nee na nit ki mën naa nekk ci xam-xam sax te xam-xam boobee mën na koo wor ba sànk. Nee nag mu ne nag bi ilmihi kasirin, ci xam-xam bu bari, an yoxaala ñuy wax fulaanun diw aalimun aji xam la, xalaa kawe na arjala góor ñi. Nee na saa bu nit ki amee xam-xam ba nit ñi di ko tagg naan ki di ko am xam-xam la, te xam-xam boobee jaamu ca Yàlla, ngir tagg woowee mën naa waral ak alkane ëllëg, yéen ci Yàlla musal. Sëriñ bi ne na wa yuksirul ixbaara, mu bëri ay xibaar wa riwaaya ak nettali, min xable an yusala, njëkk ñu koy laaj, bil xikaaya ci nettali ka. Nee na yu duuru day wëndeelu benn wala may diggante borom xam-xam yi abada ba faw, li yusbixa ajji la ngir mu jiitu ak maasam, waaye wayabluxa almada, nee na mu am ci aw tagg, wala yekkoon ngir mu nekk mufliha di aji ubbee li kul man ñel ki xam ne jaadala werante nag moom aw aajo wala aajoom fi kulli samaan ci bépp jamono. Sëñ bi ne nee na wa afdalu huyumi, li gën ci xam-xam yi, lil xolobiñ ci xol, ilmu hubuudiyati mooy xam-xamu hubuudiya, wa rububi ak xam-xamu rububiya. Kon fii sëriñ bi dafa wax ne bëri ñett li ak bëri werante yi avant ñu ne la sax ngay tontu, nekk ci diggante borom xam-xam yi ngir bëgg aw tagg wala ras ak maas wala képp koo weranteel yey ko. Sëriñ bi ne loolu du xam-xam. Nee na li gën ci xam-xam yi mooy xam-xam boo xam ne hubuudiya la, xam-xam bi tax nit ki jaamu Yàlla, waaye rububiya xam diggante ak Yàlla te sàmm ko, loolu mooy dëgg-dëgg xam-xam. Nee na wabaduhum ñenn ñi tarraahu da nga leen gis sa jihaadi ñu bari mu góor góorlu fi kasratil basri ci bëri joxe xala tabati waxas duhu te jubluwaay bi saaka ci loole an ñu xaala ñu wax huwa moom saqiyun aji tabe la, lay sa yux fii nëbbut almaala alalam ca, waytu ximul miskina dañuy jox miskina, wal faqira ak ñu ñàkk, wa yëpp sulul kabira ñuy dimbale mag ñi, wal saqira ak ndaw ñi. Waaw noonu ndaxte moom law lam tadaahum bu doon la tagg gin leen di tagg la ñeel ko am sakka anhum duñu joxe loole. Nee na maalahu jàng na tabban alkane ñeen na loo ñeel ko. Ba borom ñeneen ñi nag xar-xar war na leen bi jihaadin ci jihaad, fa yusru ñuy bëri alxaswa xare ga ala xibaadin ci jaamu Yàlla ka xale yi ci ñoom nag yu xiiru kay yenaa la ngir ñu am fii xaswa yi ci joxe googee darajatun daraja wa maala aku alal ak alal. Waaye daa ñuy woote ixlaaxi kalimatil illa yëkkati baatub Yàlla bi, waxas dugu te jublu ga intisaarul mooy siiw ga rek. Nee na siitin laa siwaw wa minum te loolee yarjihu day dellu saxarin day ji diis bi sunu bin ci bakkaar tasihu jay suhu jamian mboole seen waxu yóob ak ayib. Sëñ bi ne gis koo xam ne day góorgóorlu di bari joxe ba nit ñi naan kii de ko tabe la, day joxe alalam du ko nëbb, di jox miskin yi, di jox ñi ñàkk, di dimbali ñi mag, di dimbali ñi ndaw, waaye aw tagg kese kese la ci bëgg ngir bëgg nit ñi naan kii daal ko tabe la, kii ku baax la, kii day dimbali ndaw ñi, kii day def nangam, di def nangam ak nangam. Nga gis nee na bëri na ñoo xam dañoo woru ci jihaat ak bëri xare ga. Nee na dañuy mujj sax ngir ñu am ca bëri joxe googee daraja ak alal.
Nee na ñuy woote ne dañuy yëkkati baatub Yàlla te jublu ga lépp seen mbiri bopp la. Nee dañuy mujj diis lool ak i bakkaar ñoom ñëpp ak i ayib. Mu ne wabaduhum ñenn ñi nag bi xajjin ci aj baytullahi néegub Yàlla ba tamit aji Makka xar-xar war na leen woowu moom xayrun ci dudu sintibaa yi borom ku yeewu ko bi ax si maali muslimi ne jël gi ñuy jël alali jullit ñi at jaay ngir aw tagg mina saraati ne ci jële ko ci buur yi soo wixtidaa ñey boromu jalgati, ñey boromu jubadi, ñey boromu dëng. Taraaw da leen gis saa takaruri ñuy boromu baamtu zëhyan di dox ila abwaabihim jëm ca bunti buur ya taalibin saadi ngir taalibin di sàkku saadin ab yóbbal jësula ako fay. Sëñ bi am na ñoo xam dañuy aj màkk, aj màkk gi ni aj màkk moo leen war ak jël gi ñuy jël alali jullit ñi ci aw tagg jële ko ci buur yi nga xam ne dañoo bew te jalgati. Ne da leen di gis ñuy baamtu di dox waxtu wu nekk di jëm ci bunti buur yi ngir alalu àdduna. Waaye te zawadu ñuy wut ab yóbbal ila bayti xaraamin ca néegub Yàlla ba fi aj yi ci aj ga saaka loolee bin maali araam ci alal ju xaraam. Wara ba ma bari wala na yëfutufu dañuy faat li tax bi ngir ab coono fardun farata fasaara day mujj maayri ndee ji jàng lil xatam ci ay coono. Waaye suma rajax waxtu wu ñu dellu si nag yafaru dañuy xeeb bi ci moom ala xulóori jaali si ne nit ñi fi des intabehi ci yow. Sëriñ bi nee na wa yax si ban na dinañu xisaab kasratu xataaya bëri joxe ga xarit ëllëg yomal xiyaam wala yax wi te du làq si waa rasaaya lu dul ay caay-caay. Wala yedri xamut àndoon ndaxtam la jëla saa bu toogoon mu alexal xal bi te mu wékk ab xolam te ànd ak yéene ju rafet la kaana dana nekk alfasa di ko wurusu. Sëriñ bi nee na am na ñoo xam ne seenu yóbbal ci aj màkk ga alal ju araam lan dajale yóbbu ko. Am na ñoo xam ne dañuy faat waxtu Yàlla yi ngir yiti àdduna képp. Te bëri na ci ñoo xam ne bu ñu demee Màkka ba ñëw bu ñu dellusee dañuy xeeb sax ñin bàyyi. Sëriñ bi ne neen ëllëg yomal xiyaam nag joxe gu bari googee Yàlla dina ko xisaab te bu jarul yoon ay lor ak gàllankoor la indi nit ki. Xanaa xamoo ne nga bañ a donte aji wa Màkka te toog te waxtu wu nekk sab xol di nekk ci am yéene ju rafet moo gën nga aji Màkka goo xam ne alal ji nga yóbbu ba ni ngay dem ba ni ngay ñibbi si yëpp alal ju araam rek nga dajale ak bëgg aw tagg wala aw tur wala Alaaji. Sëriñ bi nee na wa baadahum ñenn ñi xar xaruhu war na leen as saytaanu seytaane. Ahasana yal nañu Yàlla musal min kaydil rahmaani ci pexem, yal nañu Yàlla musal ci pexem seytaane. Fii si dati soodi ak terug dëddu ga wa kasru wara ak bari sàmmante wala wax si ak waare ka biir insaani ci xuppe in waaqaan dem tabin say un dara. Taraaw da leen gis yaabaa ñuy bañ ak lu ma saraxu di bañ a lekk luñ bay li xa yaxulu ngir ñu ànnaasa nit ñi xansa ñi al awraaxu dañoo sàmmante. Wa ma daraaw te xamunu al miskinu miskin ya anna saaka naka loolee daaxun jàngoro la xafiyun ji nëbbu xat sawaa joo xam ne xunaa ko foofe. Fa akluhu lekk la alaalan lu dagan kaana nekk aslama di mucc doo ñële ko mina timasin mad yi ci sakku tagga xasama foofe. Fa maa yufiduhu du leen jëriñ imtidaawul xalxi taggu nit oo moom fi xadamin ca merom indal xaq aji dëgg ci te mooy Yàlla. Wa maa yudruhu du lor malaamu naas yeddug nit ñi oo moom indallahi fa Yàlla fi ak Yaasin ci jub ga. Àqasul xalaali jël lu dagan bi ijtinaabil jaay te wattandi ko aw tagg afdalu moo gën in kana dem nekk nga li wajhillaahi ngir jëm Yàlla. Fa kullu ma képp ko xam ne taaxusu jël na yàq yow sama abadu faw fa xusu jëlal libtixaay te nga sakku mardaata samat ngërëmal Yàlla. Fa kullu ma képp ko xam ne taaba bañ na nag mi na walin ci alal yi fadru ko bàyyi ko xaw fa ngir ragal suxta si jalaali merum aji màgg ci te mooy Yàlla. Fa innama suutu nekk dëddu nag kama taxadama comme ni mu ko jiitale woon fil awal abwaab bi ca bunt bu njëkk ba xadda li ma fi ne ko nusima ci ay way. Sëriñ bi nee na dëddu gu metti ak sàmmante gu bari ak waaraat ak xuppe dañuy dem ba sax bañ a lekk am mbay ngir bëgg nit ñi wax ne ñi dañoo sàmmante te xamuñu ne miskin yi day nee na loolu jàngoro la ju nëbbu nëbbu. Nee na lekk lu dagaan Lekk lu dagan te mucc moo gën sàkk aw tagg. Nee na du jariñ bu la nit ñi taggee te Yàlla mere la, du la jariñ dara, waaye bu la nit ñi yeddee te Yàlla ci boppam gërëm la, mun la wàññi dara. Nee na jël lu dagan te wattandiku aw tagg moo gën ci képp koo xam ne Yàlla lay sakku. Mu ne képp koo xam ne jël na yow sama mbokk, nee na nga sakku ngërëmal Yàlla, te képp ko bañ na ci alal yooyu na nga ko bàyyi ngir ragal merom suñu borom. Day mel ni buntu bi buntu la boo xam ne bi sëriñ bi bind téere bi jamono ju yàgg yàgg la, waaye su ko méngalee ak suñ jamono ji daanaka da ngay gis ne li sëriñ bi waxoon lépp lépp am na. Mu ne amaa isa arata ndem namm nga anta tarixa nga noppalu fara yene te nga sàmmonte kullu am lu bépp mbir surixa boo xam ne yoral nan ko. Ba doom ñenn ñi nag yaamuru dañuy digle bi ittihaarin ci góorgóorlu, waxoo ñoom ca xaafil aji sàggan lan ala tamaadi. Wa doom ñenn ñi yenn xaa dañuy tere an isyaarin ci mooy Yàlla, waxoo ñoom fii kulli samanin ci bépp jamono jaay yi dañuy fo. Wa yaamuru dañuy digal annaa sa nit ña bi ixlaas ci sellal amalañ jëf, waxoo ci ñoom muraahin dañuy ngistal kulli hiin bépp waxtu fi la amalañ ci jëf. Wa doom ñenn ñi yaa ngi suum dañuy tedd teddlu li diine ngir diine, wala dañuy wattu wattulu diine, wala mu yekkunte nekkul mu tañi seen di aji waaru fi xiin ci waxtu. Wa doom ñenn ñi xurwuruhu war na leen fi dara ci ca leçon yu bëri ya. Wa kasratu takraar ak bëri jàng ga, bëri nafar ga, xawfal lab si ngir ragal lu lënt. Wa kasratul atbaa yi bëri topp li tax li mi ci sakk xam-xam. Wa kasratu irsaad ak bëri jubbanti bi tax mi miin ci matale ga. Wala ñu sëf fi te sellut xal boo seen xol ya mi ne oyobin ci ayib ka kibirin lu mel ni rëy wala xeqadi ak mbañeel wa kasratu sunu bi ak bëri bakkaar. Ba lefe inoorata mu yax si bu dinañu xisaab andoon ndaxte moom ala makaanatin aliya ci place yu kawe yi faw xal mala ci kaw geddeel. Inde ilay fa Yàlla li adiyim ngi seenu gindeeku bi ñoom waxoo ñoom te naaye mun aji nelaw lan wala yéen tabi te duñ gindeeku mukk. Sëriñ bi ne ñenn ñi dañuy digle ak góorgóorlu te ñoo gën a sàggan kuy sàggan. Ñenn ñi dañuy teraloo nit ñi mooy Yàlla te jamono bu ne dañuy fo. Ñenn ñi dañuy digle ak sellal ci jëf te waxtu ne dañuy ngistal. Ñenn ñi dañuy wane ne dañoo wattu diine dégg ko te seet te waaruwuñu te li diine def li diine digle xaaj ba nekkuñ ci. Ñenn ñi dañoo waru ngir leçon yu bëri yi ñuy jàng ak bëri baamtu ko ngir ragalu lënt. Ñenn ñi dañuy bëri njàng mu dul jeex. Ñenn ñi bëri jubbanti te seen xol ya sellu ci ay ayib lu mel ni rëy ak mbañeel ak bëri ayib lépp ma ngi seen xol ya. Sëriñ bi wax ne nag yooyu yëpp danañ ko xisaab ci place yu kawe yi ngir kawe yeddel ko ngir ci jëmmi suñu borom ak seenu gindeeku te ñoom ñëpp dañuy nelaw te yeewul. Mu ne wa maalaata jeng na xal boo seen xol yi ala rasadan ci njub wala muy di te xamul andoon ndaxtam temps la mu kawe na. Mu ayidul umuur yi dañuy dëgërloo seeni mbir xasad diine ci bili diine béré julliñ ci góor yoo xam ne ci góor goo xam ne faajirin ab kàccoor la ku la yéene bépp waxtu. Faqaruhu war na leen xulumu seen xam-xam ya waxtama dañu sukkandiku ala si walay ci ku dul Yàlla wala mu yejte te góorgóorluwul. Sëriñ bi ne xal ndax yan faw dina jëriñ al min jaalu lil xar saani bil ti bil bilaa timaasil sarxi fi bustani. Ndax ku yor ab góobuwaay dem ci tool te dëggoo benn gub, góobuwaay ba dana jëriñ dara. Ku yor lu ñuy góobe dem ci tool te dëggoo benn gub, ndax dana jëriñ dara. Xaw yan faw risaahul xalil bi xeeri matihil maa yaxalil. Ku yor ab goj dem ba ci teen te tangoo ca dara, dugaloo ko ci teen bi, mu mën naa indil am ndox, ndax dana jëriñ dara? Du la jëriñ dara. Abay ko saadi man li man xajja xasda li man xajja xasat yahut anka fardan xajja in warat. Koo xam ne aj Màkka daf koo war, mu gis kuy aj Màkka yóbbante ko ak ajam te moom aj gi war ko, kooko ndax ajam googee dana tax mu wàcc ko? Déedéet. Mu ne awhal xaqi yuxni wuduhu sabata bila iqamatin salaatin an fata. Nee na ndax nit koo xam ne daa jàpp ba pare te liqaamu taxawulu julli te fekk ñu noonu, ndax jàpp moomee lan la koy jariñ? Dara dara. Xaw yan foofu tas xiisu li silaayi wala su xaateen bi ki yaa say.
Ku yor ngànnaay ñawal ko ba mu ñaw te daggoo ca dara dara dara, ñawaay ba lan lay jëriñ? Dara. Mu ne kàllaa falaa yan fu ahlu daay maxafatun bi kasrin adwaay. Koo xam ne dafa nekk ab médecin, ku feebar mu faj la, jàng xam-xam yépp. Koo xam ne dafa nekk ab médecin, jàngoro bu nekk moo xam la koy faj ba pare te fajut benn nit, xam-xam boobee lu mu koy jëriñ du ko jëriñ dara. Kon day mel ni mën nañu yem foofu ci fukkeelu partie beeg juróom-ñeent. Mu mel ni waxi sëriñ bi buñ ko méngalee ak sunu jamono ji, daanaka da ngay xam ne rek daanaka mooy sunu jamono ji ñuy dund, mu axiru zaman. Ñuy wax ne asiru maal abraari xiina asiru wasannan xida anuna kasiru yaraawu sarani sayatini wal hawa wa inni li rabbi asi jalla asiru asiru asil barri wal bahri abidan wala su ila waja asiru xalaa man bi xajjana minhu munsiran sarataqisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.